Waaw, minute pédagogique, soxna Aminata, tey moom dañuy ñëw rek wax ci soxna si nga xam te moom la ñuy màggal tey, di soxna Jaara Bousso mi xam te nag gane si na àdduna en 1833 ci dëkk ba nga xam te moom la ñuy woowee Mbusoobe Jolof, daal di làqu tamit ci 1866. Donc mu daal di def ci kaw suuf luy tolloog 33 at. Moom mu nekkoon ñaareelu soxna Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Way juróom bu góor tudd Serigne Mouhamadou Bousso, waaye tamit way juróom bu jigéen di wéy ci turu soxna Asta Walo Mbàkke. Moom soxna Jaara Bousso yi tamit nekkoon koo xamante ni ku fësoon la lool ci wàllum xam-xam. Jàng na téere bi di alxuraan ba mokkal ko, bind ko ay yooni yoon, te ki nga xam te ni moo di way juróom bu jigéen moom moo ko jàngal. Mu nekk nit koo xamante ni tamit ku sell la woon ci xam-xam bi, waaye tamit ci ni nga xam te noonu la doon jokkalante ak doomu aadama yi, ni nga xam te noonu la doon dunde ci biir société bi. Parce que tey li nga xam te ni moom moo di référence ci bu ñuy wax référence ci jigéen, dafa bokk ci ñi nga xam te dañ leen di njëkk a tudd ci Sénégal. Ba dañuy wax sax naan ci umma islamique bi yëpp dafa bokk ci royuwaay yi nga xam te mënees na leen a jël tey teg leen ci kanam, ngir ñi nga xam te ni tey dañu bokk bëgg a jël yoonu njub te ay jigéen ñu bëgg a ñu mën a roy ci moom. Moom soxna Jaara Bousso jàng ba am xam-xam, waaye tamit nekk koo xamante ni ku déggaloon ay waajuram la, waaye tamit ku déggaloon borom këram la. Ci gis nga li nga xam te ni borom xam-xam yi dañu koy wax, ñi nga xam te ni ay historien lañu, li nga xam te dañ koy nettali ci ay jaar-jaaram yépp, digganteem ak borom këram, digganteem ak ay waajuram, ci li nga xam te noonee la dundee ba sunu borom daal di ko jagleel xéwa, jagleel ko leer goo xamante ni tey bokk na ci li nga xam te ni moom moo gën a màndargaal tey yoonu lislaam, waaye tamit fii ci Sénégal, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga xam te nekk na xéewal goo xamante ni ñëpp ñoo ciy jariñu jamono jile. Donc mu nekkoon côté nit koo xamante ni li woo tubaab di woowee pieuse, maanaam ku sell la woon ci ak dundam, ku sell la woon tamit ci ni nga xam te noonu la doon jokkalante ak digganteem ak doomu aadama yi, digganteem ak ñi nga xam te ñoo nekkoon kilifaam, waaye tamit digganteem ak kilifaam gi nga xam te moom moo nekkoon borom kër. Mu nekk tamit royuwaay ci ku nekk. Nga xam te ni jigéen tey dañu toll ci jamono joo xamante ni royuwaay dafa jafe lool ci Sénégal, ndax li nekkoon suñuy référence di mag ñu baax ñu ku ci demee ni soxna Jaara Bousso dafa tàmbalee réer. Ñu ci bëri fi mu toll nii dañuy jël ay royuwaay, ay nit ñoo xamante bokk ñoog ñoom caada, bokk ñoog ñoom cosaan, dañuy bàyyi ko feneen, am yeneen i ngëm-ngëm, am yeneen i melukaan yoo xamante bokkul ak suñu yoos, ñu jël leen def leen ay royuwaay, di leen topp, def leen ay idole yoo xamante nii bu ñu soloo ñu soloo ni ñuy soloo, bu ñu waxee ñu wax ni ñuy waxee, di doxee ni ñuy doxee. Loolu nag li nga xam te da koy jural société mooy dañuy dem ba perte repère. Wolof Njaay dafay faral di léeb yenn saa yi ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ci borom, wala ànd boo war mu toj. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam te daf ñu tàmbalee daal jamono ji la, ndax ñi nga xam te ñoo nekkoon suñuy repère, ñu ci mel ni Maam Mariama Bousso mi, dañu leen a royatul, dañu leen a jëlatul def leen ay seetu ngir di gis suñu bopp ci ñoom, di doxale ni ñu doon doxale. Moo tax nag société bi li nga xam te ni moom mu ngi am jamono jile, da ngay gis ay soxna yoo xam te dañuy def ay njombe lu bëree bëri. Bu daan am dañ naan góor moo am fit def yenn yi, mais jigéen ñi dañuy gis loo xam te dañu koy def, góor amul woon sax fitu def ko, te jigéen ñoo am fitu def ko. Li koy indi nag daf ci bokk ñàkk repère boobu nga xam te am nañ ko, ñàkk wéeruwaay boobu nga xam te am nañ ko. Parfois ñi nga xam te ñoom ñoo waroon nekk ci suñu kanam, ñu di leen xool na nga xam te noonu lañ doon doxale ba Yàlla may leen li mu leen may tey ji. 33 at kese nga dund ko ci kaw suuf, mais ba léegi ku wax tudd sa tur, ba léegi kuy cité royuwaay yow lay cité. Li wolof naan bëri la barkeel lee ko gën. Atam yi mu def ci kaw suuf néew na, mais barkeel na ba ilaa yow mi din du fay mukk liggéey bi nga xam te liggéey na ko ci kaw suuf. Donc mu nekk royuwaay boo xam te ni képp kuy jigéen rek war nga ci bàyyi xel li nga xam te liggéey na ko, moo xam ci diine l'islam, moo xam ci wàllum société, moo xam lépp loo xam te ñeel na soxna yi, waaye ñeel na àdduna yépp. Ñu yaakaar ni kon màggal gi nga xam te moom lañ koy màggal tey jile du doon bés boo xamante ni rek sunu mbokki génn yeeg yooyu dinañ fa dem di xéewlu def ko tourisme, mais dinañu defaat njàngat bu am solo ci li nga xam te noonu la soxna si doon dundee, njeexital gi nga xam te dundam am na ko ci kaw suuf, ndax jariñul ñi nga xam te ñoom ñoo di ay mbokki deretam képp, jariñul ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay mbokki dëkkandoom képp, mais dafa jariñ àdduna wërngal képp, jariñ ñi nga xam te ni bëgg nañ lu baax te bëgg roy ci lu baax, nga xam te moo di sunu maam jooju noonu di soxna maam Jaara Buso. Di ñaan rek képp koo xam te kon dem nga ci màggalu Poroxaan gi tey, lépp loo fa ñaan ci aw yiw rek yal na ko sunu borom nangu, waaye tamit tasaare ko ci Sénégal yëpp ba mu daj fépp, nekk ay xéewal yoo xam te ñun ñëpp dinañ ci jariñoo. Waaye tamit li nga xam te ni tàmbali nañ ko nemmeeku ci société bi mooy ñàkk repère, ñàkk royuwaay. Mu nekk rek beneen jéego bu yees boo xam te ni des na ko def ngir nag delloo si waat li nga xam te moo nekk suñu cosaan, delloo si waat mag ñu baax ñooñu seenum njàngale, seenu dundin, ngir mu mën ñoo jariñ, ngir lëndëm gi nga xam te ni yenn saa yi dinañ ci tàbbi, ñu mën cee jóge daal di sóobu ci ak leer. Te ñoom bu ñu leen royee rek, yaakaar naa ne lu bëri luy am jamono jile ci ay yàqu-yàqu, ci ay jëf yu bon tey jóge ci ñenn ñi, dinañ ko mën a bàyyi ci suñu ginnaaw te nag jël yoonu jub.
Ismaïla, ci biir royukaay boobu ngay wax, mu mel ni ñoom bu njëkk bu ñu daan dem kër dañu daan dogu. Ba ci soxna Jaara moom waxoon na dina fi am doom joo xamante ni dinañ ko dégg fépp.
Mais tey ndax soxna yi dogu googu am nañ ko bu ñuy dem ci néegu
Waaw, xam nga li ma wax sànq rek ci wàllum culture dañ ci perdre lu bëree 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 bëri, parce que bu njëkkoon da nga naan booy bàyyi ko sa kër waajur da ngay dem sa kër borom kër, ñi nga xam te ni ñoom ñoo nga fay fekki tamit mooy ñi ñuy woowee say goro, ñoom ñëpp ngay fekki. Dogu googu noonu mooy di nga fa li ñu naan sëy neexul, di nga fa daj lu neex, di nga fa daj lu naqari, wante ci sa dogu mooy lépp lu fa am ci lu neex di nga ko dund, lépp lu fa am ci lu naqari tamit di nga ko dëkku, ndax da nga dem pour liggéey, da nga dem pour jaamu ji sunu borom ci ñi nga xam te ñoom ñoo nekk say kilifa, muy sa borom kër ak ñi nga xam te ñoom la ñu nekkal. Lii tax nag lu neex fekk la fa mooy lépp lu fa am ci lu naqari da nga ko dëkku, da nga ko dund. Waaye tamit xëy na société yi tamit du benn, jamono yi tamit du benn, parce que ñooñu tamit dañu nekkoon ak nit ñu ragal Yàlla, ñi nga xam te ñoom ñoo leen doon denc dañoo nekkoon ay nitu Yàlla ñoo xam te xam nañ dénkaane sunu borom, xam nañ li sunu borom di tere, xam nañ li mu bëgg, ñu tegu ca. Am na lu ma dégg borom benn xam-xam doon wax, mu ne ko dafay wax soxna si di ko digal ne ko dafa bëgg mu ñëw jaamu Yàlla ci moom. Mu ne ko déedéet, da ngeen di ànd jaamu Yàlla, du jaamu Yàlla ci yow, yéen ñaar yéen ànd jaamu Yàlla. Mag ñooñu nag dañoo xamoon loolu lépp, dinañu teg seen soxna loo xamante ni moom mooy li nga xam te mooy yoon, moom mooy li nga xamante ni moom la lislaam santaane, moom la diine bëgg, moom la aada bëgg. Su ko defee nag ñoom ñaar dañuy ànd jaamu Yàlla, soxna si di muñ tamit naqar yi nga xam te moo ko fay fekk ba Yàlla indil ko fa barke. Mais léegi nag loolu dañ ko tàmbalee perdre tuuti, soxna yu ci bëri ñoom soxna Amina dañuy préférer rek nekk foo xamante ni nii mook borom këram rek ñoo fay nekk, ak mu nekk environnement bu restreint, muy neex. Bés bu naqaree rek nag médias sociaux yi moom da ngay xëy rek ñuy weerante, kii day def live fële, kii def live fële, ku ci nekk loo xamaloon sa morom rek ci aw ayib nga génne ko. Te yaakaar naa ni loolu dafa bokk ci yàqu-yàqu yi nga xam te nii yàggul ci réew mi, mais daanaka li mu fi def ci safaan daal bëri na lool.
Nee nañ ay maam ay soxna Jaara amatul de.
Waaw, déet, am na ñu koy roy ba léegi. Am na ñu koy roy ba léegi.
Waaye jigéen ñi tamit nee nañ ay Maam Mor Anta Sali amatul de.
Xam nga mbir mi moom, maam ñi baax ñu ngi baax ba léegi. Ñi def safaan ba tamit ñu ngi gën di law ba léegi. Am na ci xëy na ñi gën a fës ci tey, parce que am na ñi nga xamante ni dañu jël seen dund exposé ko, teg ko ci place publique bi, moo xam ci réseaux sociaux yi, internet bi ak fu nekk, ñooñ la ñuy ëpp lu ñuy gis. Mais tey boo demee ci yenn gox yi di nga fa gis ay soxna yoo xamante nii bu ñu xëyee fajar dañuy dem rooti. Gis nga keroog bi ñuy wax ci jafe-jafe ndox mi, di nga gis ñoo xamante ni bu ñuy nodd la ñuy xëy dem rooti, bu ñuy nodd la ñuy teg seen gën ak seen kuur di wol. Am na ñoo xam ne soxlawuñu régler réveil, parce que xam nañ ne ci dëkk bi am na soxna yoo xamante ni heure fajar, heure bi ñu bëgg a jóg, ñoom dañ teg seen gën ak seen kuur di dëbb. Ñooñ ñoon kenn mënu leen a wax ni ñoom du ñu ay nit ñu baax, kenn mënu leen wax ni du ñu tarbiyewu. Bu ñu fa paree dañuy jóg dem ci tool yi, dem rooti ndox, lépp loo xam te ni jigéen mu ngi ko war a def ñu ngi koy def. Seen borom kër yi tamit ñoom tamit ñu ci bëri noonu. Mais nag dafa am ñoo xamante dañu gën a fës, ñoom ñoo jël seen dund saam ko ci place publique bi, te xëy na ñu ci bëri ci ñoom ñi nga xam te ñoom ñooy doxale noonu ay contre valeur lañu, wala ay du ñu ay modèles yoo xam te war nañu mën a jàpp ni ñii ni ay baromètre lañ, dinañ xool naka la ñuy def ba royee ci ñoom. Loolu moo waral tey ji da ngay gis day fës lool ci télévision yi ay séries yoo xamante dañuy promouvoir loo xam ne bokkul ak suñu culture, te nit ñu bëri tamit loolu la ñuy dund. Boo waxee sax séries yooyu dañ naan la may leen ñu, parce que loolu la nit ñi di dund fi mu toll nii. Cela veut dire tout simplement que nag li nga xam te moom la ñu fësal mën na bañ a méngoo ak li nit ñi di dund ci yeneen gox yi. Kon du ma nangu ñuy wax daal naan ay soxna Jaara amatul wala ay Maam Mor Anta Sali amatul. Ñii roy ñu ngi roy ba léegi, ñu ngi jéem, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Mi ngi noonu.